Waaw Kaana, booba tey dégguñu la si affaire corona bi de.
Waaw, seulement ni ñuy def. Waaw, gis nga benn ins coronavirus bi daal dañ ko war a xeex loolu kese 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 mu génn suñu réew bi quoi. Xam nga, parce que instant yi nii arrangé wuñu benn ins. Xam nga, gars yi tëju nii ak couvre-feu bi nii, affaire yooyu noonu arrangé wuñu quoi. Nañ jël suñu matuwaay rek, reste chez toi rek, yaa am gën a nëw.
Coronavirus aka COVID-19. Corona la ak virus bi mooy COVID-19. Coronavirus bi nañu ànd xeex ak moom. Coronavirus bi kan ñu ànd xeex ak moom. Coronavirus bi nañ ko song jàpp daan. Coronavirus bi dafa romb musiba. Si tu restes chez toi di nga mën a xeex ak moom. Je reste chez moi ndax pare naa pour xeex ak moom. Coronavirus mu ngi bawoo fii ba Chine, dafa lëmbee àdduna, mu ngi bawoo fii ba Chine. Je reste chez moi ndax pare naa pour xeex ak moom. Nañu ànd toogandoo ànd xeex corona. Dafa jot ñu fagaru ndax fagaru moo gën faju. Coronavirus bi feebar la te dafay wàlle. Virus bi bala la te moo raw sa musiba. Mbër la buy xeex ak nit, bu la songe dalay daan. Déglul ma docteur te ngay jëfe conseil. Écoute-moi le médecin, lave toujours tes mains, solal sa masque, solal gant, aar sa bopp ak ñi la jege, évite tous les contacts ako lala lalante nuyoog loxo génn bu bëri, aara sa bopp, toog sa kër soo bëggee am lu bëri. Buñ ko defee muslu si bawul mag, bawul gone, bawul góor, bawul jigéen. Soo sargane mu songu la te su la songe dalay daan, dalay daan. Coronavirus aka COVID-19. Corona la ak virus bi mooy COVID-19. Coronavirus bi nañu ànd xeex ak moom. Coronavirus bi kan ñu ànd xeex ak moom. Coronavirus bi nañ ko songu jàpp daan. Coronavirus bi dafa romb musiba. Si tu restes chez toi di nga mën a xeex ak moom. Je reste chez moi ndax pare naa pour xeex ak moom. Nañu ànd xeex ak moom.